Asalaamaaleykum mbokku auditeurs yi, ni ñu ko baaxoo def ay bés bu ne, bu waxtu jotee di leen dégtal seen émission bi leen seen rajo Sud FM jagleel di Kaaraange Yoon. Ñu koy def ci teewaayu Matar Diop, révolutionnaire, di syndicaliste, président national union Booloo Jubbanti transport. Moom sax la ñuy bàyyi mu nuyoog mbokku auditeurs yi, dalal leen, ñu door a ñëw ci li ñu fas yéene waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla Seex Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ko wér.
Amiin.
Nuyu nag sunu mbokki sëriñ sëpp si nga xam ne ñooy xalifa général yi nekk ci Sénégal. Ñu jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñii fi des, Yàlla na Yàlla yàggal sunu kanam, Yàlla nangu seen ñaan yi, ndax seen ñaan yi lu am solo la ci réew mi, ndax Yàlla tegg fi mbas mi, ñu delluwaat fi ñu nekkoon, yëpp bokk am jàmm. Di nuyu nag suñu mbokk chauffeur yi ak suñu mbokk transporteurs yi, di leen soñ tamit seen émission bii ñu wooyee Kaaraange Yoon. Kaaraange Yoon émission la boo nga xam ne dafa laaj su waxtu bi jotee ñu jël rajo bi taaj ko ci diggante bi, wax njaboot gi ñu déglu ko, ndax émission bi dina jëriñ kuy xëcc, dina jëriñ kuy puus, dina jëriñ kuy dawal, te képp ku ko déglu diñ ci gis sa bopp.
Jërëjëf Matar ci ñi nga daree mbokku auditeurs yi. Xanaa rek ni ñu ko baaxoo ay bés bu nekk, am na ndénkaane daara ji ci Kaaraange Yoon te koy def di Oustaz Alioune Sall. Xanaa rek ñu ñëw ci ndénkaane yooyu, bu fekkente ne Pape Abdoulaye pare nga, bu fekkente ne tamit waaw, mën nañ demaat ci ndénkaane bi door ñëw ci li ñu waxtaane. Bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen rubrique bi ci biir Kaaraange Yoon te tudd ndénkaane daara ji ci Kaaraange Yoon wi, di ko ànd ak sunu mbokku Congaan ak sunu mbokku Maxtaar Jóob ak mboolem ñuy déglu jataay bi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sunu jataayu tey, ginnaaw bi ñu waxee ci tëli bi ak yéreem, wax ci tëli beeg ñi koy jàppe parking, ak itam yi ci war a am te amu ci, tey ñoo ngi ci benn colonel bu tudd Dodane. Colonel Dodane benn colonel la boo xam ne li nu jaaxal lépp ci sunu dawal moom lañ ko bëgg a teg. Teggil ko ñoom colonel sa dix ña, teg ko ko moom colonel Dodane, ndax jàpp nañ ne vitesse yeeg dawal bu baaxut beeg lépp nañ ko sëf colonel Dodane. Loolu moo waral boo jógee Dakar jëm Touba te jaar ci route nationale, ñu lay wax 100 Dodane yu manqué ñaar, 100 colonel yu manqué ñaar, colonel Dodane. Bu fekkee doo mooy gannaaw, aan mooy mbaam, kon Dodane daa war na mel ni gannaawu mbaam te war a bañ a mel ni gannaawu bëy. Waaw, ndax gannaawu bëy dafa sew, oto bu nu ci tëll mën ngaa am loo yàqule. Gannaawu mbaam dafa tàlli, oto da koy yéeg wàcc, pënu yee door a yéeg wàcc, boo teggee sa tànk doo yëg dara. Léegi nag loolu nga xam ne mooy colonel moomu, jaaduwul ne koñ bu ne yaa ngi koy defal seen bopp. Wala léegi li xew ci dëkk bi mooy wutug buum teg ci kaw tëli ba, ku daw lu bari boo ca ñëwee jaar ca jaaraat ca, buum nga tàmbalee yàqu, ndax munu caa am ay weer, waaye mën naa rëng-rëngee yëf yooyu ci tëli bi. Dafa bokk ci li ciy jur ay ñol-ñol ak jàppal bàyyil. Du daan ralentir yooyu dafa am ñu ko sañ a def, waaye ñun ñëpp buñ ko bëggee def la ñuy def du sotti, ndax am na koo xam ne kii ciment bi nga xam ne moo war a mat ba doo daan bi taxaw, njëgu ciment woo mën na ko bañ a am, wala mën nañ ko caa bañ a def, waaye defee ko defe noo xam ne wi oto bi mën naa yéeg wàcc. Waaw, mën naa yéeg wàcc te du doon loo xam ne dafay sew.
Ba bu oto bi yéegee du ko mën a yéeg, déedéet. Pneu bi mën ci kërëj rek, beneen pneu bi mën ci kërëj. Bu la fekkee daw mën naa am lu yàqu ci organe yi oto bi, te itam su boobaa àq lay doon. Soo gisee nag ñuy wax yi congaan, mooy li ñépp bokk. Bu amee ku ca jël lu dul àqam, àq jooja lum ko xeeb xeeb xeeb, mën na koo jural coono fii, jural ko coono fële. Te dawal du lu ordinaire, déedéet, dawal du lu ordinaire. Kon doodaan yi nga xam ne moo nekk ci yoon yi, fu mu neex waaye mu tabax fa benn, fu mu neex waaye mu def fa benn, kum neex nga jënd buum teg ci kaw tëli ba, léeg-léeg nga jënd racole ci kaw tëli ba, léeg nga def ci ay pax. Lu ñépp bokk, mbokk yi, lu ñépp bokk, yëgal ne ñépp ñoo ko bokk. Nga bañ di jël sa wàll ba noppi di jël wàllu jàmbur. Waaw, tey waxtaan ak panneau yi ne ci tëli bi yi lay wan ne fii doodaan a ngi fi, wala agsi nga ci moom, wala yaa ngi ciy bëgg agsi. Léeg-léeg tableau bu ñuul bi moo lay wax yaa ngi ciy bëgg agsi, bu bule bi moo lay wax agsi nga ci moom. Jërë ngeen jëf ci ànd beek Kaaraange Yoon, jërë ngeen jëf ci ànd beek ndénkaanu Kaaraange Yoon ci daara ji. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, dem bi ak dellu si. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz, je pense que leer na te lii rek mooy ci jublu. Xam ne responsabilité def naa ne bi yoon moom ñi ko moom mooy population yi, mu jëm ci doodaan yi, ñi nga xam dañ koy def doodaan ak lor bi muy am. Xam nga dañuy wax, oustaz sax dafa wax ne lu yàq yàq na organe oto bi, ma ne am na lu muy def ci nit ki, ki toog toogaay bi, sa ndigg li ak lépp loo xam ne secousse bi noo ko def. Te doodaan am na ñoo xam ne de du n'importe qui ñoo ko mën def, dañ koy jàng sax li ñu koy defee, dañ ko tuddee doodaan. Mais am na ñoo xam ne tey ñi def génie ingénieurs yi, ñoom ñoo xam nan lañ ko mën a defee. Da ngay def demande, mais nag Sénégal léegi kenn du tere kenn, dañuy toog ñëw ci koñ comme waxee léegi, cotiser, am temps dem jëndee saako ciment ñëw def ko, te yaa ngi lor. Responsabilité nag mooy boo ko defee am kenn koo xam ne gaañu nga ci, ëllëg di nga ko layoo. Donc loolu mooy jublu wax ji. Du n'importe qui ñoo ko def, mën nga def demande ci nga xam ne ñooy def à jour, dinañ ko def, wala nga bu doon service communaux yooyu ak yooyu, dinañ nga dem demande la ñu def ko, ñu def ko ci normes yi, parce que am na ñoo xam ne du n'importe quoi nga mën def ci tali bi. Defe naa jàngat bi mooy loolu, ñu bàyyi ci xel aussi. Te buñ koy def, ñu nekk ci en rase campagne wala ngay dugg ci yenn dëkk, dinañ gis ne dañuy def doodaan yi. Bu ñu def doodaan, comme ni mu waxee aussi, il faut que ñu ci prévoir panneau yi nga xam ne parce que duñ ko peinture, mais bu amee aussi ay panneau di nga xam ne maa ngi bëgg a jub doodaan, nga mën a ralentir. Mais da nga toog ba yàgg ak yegg si mu yàq sa oto, yàq sa yaram. Je pense que loolu tam war nañ ci mën a bàyyi xel. Te ñi nga xam ne dañ leen tuddee maire, man mën naa considérer duñ maire, te dañ ci ñëw après ci thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, am nañ ci responsabilité, parce que dañuy bàyyi rek, xëy na am na lu ñu leen jublu, mais dañuy bàyyi xel def leen neex, te am na ñeneen lu ñuy lor Matar.
Waaw, merci Congaan, merci Oustaz Alioune. Yàlla na yàlla fay ko, fay daara ji.
Amiin.
Fay ñi koy déglu. Congaan, su fekkente bi ni tabax doo daan nit dal ci, yàlla dogal moom ci la ci wér di yaram faatu ba lu nit layoo la yomal xiyam. Sénégal ñi ëpp, bu dee 100 nit, 50 dee ñu layoo yomal xiyam. Ndax doo daan moom mënta doon xéewal ci ab dëkk. Doo daan moom yàq lay def waaye mënta defar. Tey damaa defee ni vitesse oto.
Doo daan réglementaire baax na.
Donc xam nga loolu dafa am fu muy jógee, moom laa bëgg.
Waaw, loolu laa la wax, ma ne boo nee doo daan dafay lor baax, dama ne doo daan réglementaire yi nga xam ne ñi ko war a def def nañ ko. Boobu baax na. Mais yi nga xam ne dañuy def buum wala ñuy def yoo xam ne dañuy def seen ciment, yooyu moo tax ñuy wax.
Xam nga phénomène la bu génn ci Sénégal léegi. Mbedd moo dem, juróomi nit ñu fa toog di ataaya. Bu seen ataaya jeexee, dañuy toog seen yor seen xalaati bopp. Ni nañ dem ci koñ bi laaj paa yi ñu jox ñu, ñu tabax ay doo daan, leen oto yi liñ fi daw daa bari.
Wala fiir nañ fi xale.
Loolu la ñu daal di wax. Dajale daal dugg ci koñ yi, borom kër bu ne ñu ne ko indi nangam, joxe li ngay joxe, mun leen lu xew, ñu ne ko doo daan lañ bëgg a def parce que oto yi liñ fi daw daa bari te suñu doom yaa ngi fi nangam nangam. Te nit lu mu mën di am njabootam ko gën ci àdduna. Nga làmb sa poos génn joxe, sa njaboot yëpp làmb seen poos génn joxe. Ñu dajale ko ci quartier ba mu bari, ñu ñëw jënd seen ciment, commencé yor seen pic ak seen pelle di toj ciment bi, béton armé bi nga xam ne moom lañ tabaxee tali bi. Commencé wut seen i maçon yi bopp, di dóor seen i doo daani bopp, taal seen ataaya, def ko ab xawaare saaru furul yooyu di waxtaan. Su loolu jàllee, ñu baare benn côté, bu subaa ñu complété beneen côté, mu egg, ñu def ko naanu kayu ataaya, oto bu ñëw ralenti, freiné, def premier, deuxième. Ki ko xamul nag yàpp kuy dem, yàlla mën naa ne mënoon malaat wala ku wéradi, Wala ku am feebar di ko sooxaale ci yaramam, gisul dos d'âne bi, déggu ko parce que bàyyiwu ko fi woon, peinturuñ ko, amul panneau de signalisation. Dos d'âne bi boo ci dalee teel lay def. Bu rëppeeloo rek mën na rey ki ci biir, mën na dog chauffeur bi koy dawal, mën na dog client yi nekk si biir. Nga rey ay nit, gaañ ay nit, lépp maire yi toog di seetaan ngir lan? Clientèle politique. Parce que bu ko booy yi di def, doo leen ñemee aaye, ndax li tax nga leen di ragal a aaye, yaa ngi naan su ma leen aayee, bu ëllëgee su campagne jotee, su ma leen woo ci samay élection duñ mën nangoo wateel. Ñun nag élection yooyu ñuy def noonu nga xam ne ci lañ jëm di muy local bi, fii may toog di wax ak yow, amut lu maire ñimee taxaw fi mu ne nii def ko ci ab quartier am muy lu jaar yoon. Lenn lu mu mën di doon, bu nit ñaay seet nu mu leen neexee ñu defee ko ni maire ba dee naan ànd naa ci. Bu noonu nañ fatt mbedd mi sax, maire bi dina ànd na ci. Maire yu baree ngi nii, mbedd yi dañ leen a fatt. Soo demee Géejawaay, am na fa mbedd yoo nga xam ne mbedd principal dañ koo baare, tabax ñi ay monument, ay monument lañ fi defar. Mosuma gis monument buy gën mbedd ci kaw yoon. Soo ñëwee Castor, am na ci mbedd yoo xam ne dañ ko fatt complètement ak i pneu.
Loolu moom du dos d'âne, dañ ko fatt.
Dañ ko fatt complètement.
Dañuy décorer seen koñ.
Soo dem, non, du décorer, dañ koy fatt ni oto dut fi jaar. Mu wóor la ni maire
Loolu moom bëri, loolu moom bëri na Pikine.
Ak gas ay poteau fer yu saba tabax ak ciment, samp ko ci digg mbedd bi, oto du dugg, oto dutul génn.
Ci loolu laa doon ñëw parce que Xam nga ci dos d'âne la jógee.
Du jeex nag ci cité yeeg fu nekk.
Oustaz Alioune Sall aussi ñëw ci ndénkaane daara ji ci kaaraange yoon. Def naa loolu lu am solo la, te loolu sax def naa ne li ñuy wax ne dos d'âne yi nga xam ne sax réglementaire la, am na loo xam ne dina ci manqué parce que peinture bi du ko gis bu baax, te dafa am ñoo xam peinture yu n'importe quelle peinture lañ ci def. Ci loolu nag xëy na peut-être que dinaa am occasion boo xam dinaa invité Mor Anta Sali Sall, moom mi nga xam ne xelam dafa màcc ci loolu, ci loolu la ñuy liggéey ci traçage ak yooyu, xëy na pour mu leeral ñu ndax bu fekkente ne maire yi tax defuñu seen liggéey, bu ñu waxee ne pied peinture lañ ci def, population bu fekkente ne ñoom tamit ñi ngi def aussi ñu bàyyi ci xel ci loolu, parce que di nga ñëw ba ci dos d'âne bi mu yàq leneen. Mais dañ ñëw ndox wàcc, def naa ne depuis le 14 xaw ma le 15 ndox a ngi wàcc biir Dakar ak Sénégal yëpp, mais mu am loo xam ne tey def na ko te lor ñoo xam ne dañuy liggéey ci tali bi, maanaam taxi yi. Waaye ne def naa ne képp koo xam ne yoroon oto dem am nga jafe-jafe. Mu nekk liggéey boo xam ne dafa am ñu ci am responsabilité te ñi ngeen tudde ma, parce que man damay considérer ne parce que li tax du ma ne maire am na, parce que dama gisul ne defal seen liggéey. Maire yi dañuy liggéey tout juste que pour récupérer lu ñu fay seen salaire, mais sinon gisuma leen loo xam ne ñu koy def à part appui de l'État. Dama gis ne ndox mi bëri te booy daw ci dëkk bi xam ne am na problème. Problème bi mooy ci tali bi atum yàlla, nawet ak ba nawet dellu soit, lu mu néew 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 wala lu mu bëri bëri 9 weer la. 9 weer bu fekkente ni ci liggéey, def naa ne am na pour yoo xam ne gis nga ci nawet bi am na problème nga fatte ko ndax yim nelaw yi di ñëw am na ñu fiy jaar. État, maire yi am na ci responsabilité, commune yi, état tam am na ci responsabilité, parce que am na yu bëri yoo xam ne ay route principale yoo xam ñoom ñoo ko war a def, du Dakar rek mais partout au Sénégal. Gis nga booy dawal ci nawet muy taw ngay door a xam ne difficulté yi ci am, parce que day dem ba nga xam ne tali bi day maase, ndox bi day maase ak tali bi, rëdd doo ko gis, rëdd yi nga xam ne moom la Oustaz Alioune Sall doon wax ba le passe doo ko gis. Donc doo am ci lépp loo mën a xam te ndox bi du dem. Mu nekk benn problème boo xam ne au niveau de l'État la. Meneen bi nag mu aussi mooy comme li ñu wax léegi, ñun population yi, xam nga dos d'âne yooyu ñuy wax noonu, am na ñoo xam ne dañ koy jël trottoir ba trottoir, ndox mi du am fu mu jaar, buy dévier ci biir kër la jëm, ndox moom du wàcc yoonam, boo ko daggalee fee rek mu jaar feneen. Te am na responsabilité, te am na ñeen ñu liggéey ci biir kër ñuy demander aussi état bi. Am na yoon yoo xam ne c'est mal éclairé, doo gis bu baax te amul benn traçage boo xam ne di nga ko mën gis pour ñu mën a sauver population yi. Donc lan mooy responsabilité, noo gisee sa responsabilité maire yi, responsabilité état bi ak citoyen?
Waaw, man li ma gis mooy état bi moom daf cee croiser les bras, mel ni yoonam nekku ci. Te maire yi ma gis moom, bu dee ñoom rek la bàyyi ak liggéey bi ñun.
Pourquoi état yoonam nekku ci?
Waaw, xam nga tali képp ki ko liggéey état la. Kon mu li koy sàmm état moo ko war a def. État, équipe bu mu jël teg ko ci police ak gendarmerie bu ñu toll, war na ko mën a jël garantie tali yi bala koo nit ñee yàq. Waruñoo tabax tali yi def ci ay milliards, xale yi tuuti nekk ci mbedd di fo ba mu neex leen ñu def ko ab terrain, daal di wut seen ciment, daal di commencé tabax ay dos d'âne, yàq tali bi complètement ci ay milliards dem ci wala du ci mën tee jaar.
Loolu responsabilité maire yi la.
Non, ak état. Parce que état bi bu sàmmee tali bi, am na mën na am ñu agent yoo xam ni ñooy surveiller loolu. Bu ko maire yi surveiller wul, yow boo ko bëggee gas ñu teg la loxo. Da nga fàtte bi fi Assis Gueye di nekk, booba Babacar Mbagnick Dione moo nekk fii comme directeur AGEROUTE bi.
Man nit daana tabax ay doo daan, ma jël sama téléphone oo leen, ñu jël police ak gendarmerie wala mu woo préfet rapidement, ñu ñëw jàpp ñi ko def. Ñaata nit lañ ci tëj Caaroy? Ba mu fa jógee ba léegi loolu presque ñi fi nekk defuñu ko, dañ ko bàyyi noonu rek di leen seetaan, yërëm leen. Te yërmande jooju bu ñu ko wutee dañuy mujj lor. Maslaa bu ëppee rek dañ lay mujj maasale. Daawul woon am bu njëkk ñu woote. Ñun bu daan am bu njëkk fu nu tojee tali, ñun buñ koy gis ñooy daal di woote. Ñi ko def fa lañ leen di fekk jàpp leen. Léegi nag ku mu neex jënd ay buum teg ci kaw tali bi, ku mu neex jënd ciment teg ci kaw tali bi.
Xam nga dañ ko
Ku mu neex wut poto. Léegi gis naa sax poto lampe weñ ku ko xar ca digg ba dëpp ko ci ñaari côté tali ba yëpp. Léegi ci poto bi ngay yéeg.
Xam nga la nga wax léegi Abdou Aziz Gueye ba mu nekk ministère.
Waaw.
Mais xam nga Abdou Aziz du jàpp, day gis dénoncé ko dem police.
Waaw.
Police ñëw, ñoo am pouvoir boobu pour jàpp, loolu la doon def.
Police sax day jot ordre doo ko mën a def.
Waaw,
Ñoom dañ doon jot directement préfet bi.
Non, sax da nga def constat, da nga daan gis.
Waaw.
Oo Abdoul Aziz.
Mu woote.
Abdoul Aziz oo police lay woo parce que yoon la. Police am na intervenir ci secteur boobu parce que municipalité la, bokkul ak ñoom ministère bi nga xam ne la. Xam nga nee naa la état bi ci ak Ageroute, les routes principales la ñu yore, la ñuy mën defar. Bu ñu jàppee yeneen yi nga xam ne ci biir commune dañ leen di jàppale te moo ëpp sax li ñuy def nii. Mais maire dañ ci am responsabilité. Moo tax ma ne la am na côté boo xam ne national, disons boru Sangalkam et tout, donc national bi foofu am na ay problème, donc c'est l'État war nañ ci mën intervenir. Bu dul foofu sax, à l'intérieur du Sénégal, bu fekkente ci route nationale yi am na yoo xam ne war nañ mën intervenir. Mais bu dee ci biir quartier yi yooyu, maire yi ñoo ko yore te maire yi defuñu dara à part bale. Bale la ñuy def, defuñu benn da liggéey. Marché yi la wala ñu def ay cantines pour collecter l'argent pour seen salaire. Donc man loolu laa gis. Donc mu am ay responsabilités. Je pense que bu fekkee da ngay wax nit ñi ne vraiment dama bëgg ngeen jox ma commune pour votre bien-être, loolu ci la bokk. Parce que tamit gan gi ñëw sax dafa war a am ci anam boo xam ne war na ko nekk tali bi baax. Mais loolu amul. Population yi dagg wala ñuy fatt affaire, parce que ku nekk Sénégal, ku nekk sa bopp ngay xalaat. Sama kër bu fa ndox dugg, sama voisin yi ndox mi dugg, c'est pas mon problème. Loolu nag moo indi xalaatoo la ak ñëpp, mais sa bopp ngay xalaat. Donc loolu moo tax man ne responsabilité ñun bokk na ñun ñi nga xam ne ñooy citoyen. Donc ku nekk am na ci responsabilité ci côté.
Waaw, xam nga état dafa am nu muy liggéeyee congaan. Information bi ma la jox, assise état la woon parce que ci ministère bi la nekk. Ñooñu du ñu wax ak police, ministère bi du wax ak police. Xam nga ku muy waxal moom? Préfet lay waxal. Préfet mooy jox ordre police mu exécuté. Noonu lañ doon dundee ci ñun ak ñoom. Heure bu ñu leen joxee rek dañuy jot préfet, ñu wax ko li fa xew, wala ñu jot gouverneur wax ko li xew. Gouverneur jox ordre bi préfet, préfet exécuté ko. Loolu mooy yoon. Nit ñi waruñu leen bàyyi ci lu leen neex, ñuy baare ay mbedd, tëj ay mbedd. Fii ne boo demee Kër Massar gi indone, xam nga léegi tali bi oto yi mënatuñ cee jaar. Léegi mbedd suuf yi moo fi des. Mbedd suuf yi fii ma toog di wax ak yow, kenn ku ne sa buntu kër ay pneu camion nga jël gas ko diggante 1 mètre diggante ba mbedd mi, ba mbedd mi ña oto mënu cee jaar. Booy ñëw ci diggante ñaari pneu ngay dugg, oto bi da ciy bomb, dootu xaj ci mbedd mi. Ngay protéger si kër, rey gaa yi ci mbedd mi ñëw. Te yow ñi ngi lay dimbali pour que inondation mën a jóge foofu. Yow bëgg nga nit ñi yow am jàmm, mais bëggoo nit ñi am jàmm. Te ku yéene mu nit ñi jàmm mënoo am jàmm. Parce que ñi ngi yàq alal jàmbur ci mbedd mi. Àq jooju fu mu jëm ak ñoom? Lu tax tey maire yi nangu ñuy gas mbedd yi? Ak ta dañ koy gas ak i peel pour bañ ko fa jaar, samp ay mbedd. Su fekkoon ne am na tey élément yu nu jël yoo nga xam ne fu lu mel noonu amee nga mën a taxaw brigade boo mën a woo ni diw ñi ngi gas mbedd sàngam, ñu ñëw intervenir. Loolu état mën na ko créer.
Est-ce que mën nañ ko bañ?
Si, mën nañ ko Xam nga maire yi, wax naa la léegi ni la ñoom clientèle politique ci la ñuy dox.
maire yi.
État wuru leen a bàyyi ci la ñu nekk. État moom, maire yi nag démembrement état la.
Xam nga
Mais dafa am ñu leen tiim, le gouverneur et le préfet yi leen tiim, dañu war di wax ak ñoom.
Xam nga maire yi am nañu budget parce que chaque année seen conseil municipal dañu budget boo xam ne pour def lii ak lii.
Bale tali sax ci la bokk.
Identifier, non, même daax bi ci la bokk.
Te duñ ko def.
Daax bi ci la bokk. Gis na tali bii baax am problème, nawet bi passé am nañ ci problème, lii moo tax identifier ko, nga ñëw daf ko trouver une solution pour année prochaine. Leneen la ñuy wax, mais pas lii.
Xam nga boobaa nu ñuy def? Ma may la ci nu ñuy def. Fi ñu war na daaxe ak bale tali bi, dañuy am benn jour, ñu wuti benn journée neexal xale yi ay 2000 ak 3000, voté budget boobu, wane ni bu ëllëgee xaalis boobu bu ñu ko lekkee ñoom dañ naan defar nañ ko parce que ci lañ doon daax tali bi, ci lañ doon bale tali bi. Fekk benn journée lañ woote, li des lépp ngi ci seen i compte. Noonu la ñuy lekkee xaalis bi, mais duñ tëb rek retiré ko noonu parce que conseil municipal bi da koy wate. Te bu ñu ko watee, il faut nga wax fu mu dem. Ñoom dañ leen di jox, ñoom jëlal seen bopp. Loolu la ñuy def, seddoo budget bi mu jeex. Loolu moo am ci mairie yi.
Mbokk auditeurs yi mën nañ, mbokk auditeurs yi mën nañ bokk ci waxtaan bi wootee 88 628 98 98. Mais dafa am ay yoon yoo xam ne à problème actuellement. Di nga daw, ma démb ci taw bi daw naa, mais damay daw ba génn tali bi, surtout sur national bi nga xam ne moo jaar Sangalkam kër. Mais man benn pose moom problème Kër Mas Bambilor, Seen maire bi, ban problème la am? Des années tali boobu, route principale nationale bi, xanaa ñu wax Babacar Senghor mu jàppale côté boobu. Foofu moom dex la ci hauteur marché bi. Je pense que ne war nañ mën trouver une solution à ça. Mais boobu mbokk auditeur, bu fekkente ne mën nañu dimbale wax ñu ndax dimbalante la. Am na gox yoo xam ne oto yi ñu ngi daw guddi te yenn saa yi tali bi dafa ndox mi day maase ak tali bi te mën na indi jéyee. Bu ñu mën a dimbale ci loolu vraiment ak ay conseils yoo xam ne mën nañu ko jox ñi nga xam ne moom la ñuy wax maire yi, parce que moi je trouve que même boo leen ko waxee déwén nag, yàlla ñu ci yàlla bàyyi ak jàmm, même problème yi tamit dañuy régler, parce que ñoom fi mu nekk nii patente rek la ñuy liggéey ak juuti.
Man nag Babacar, dama koy gën a ñaan, su dee dimbali moom na dimbali Dakar yëpp. Ndakaaru moom fii ne nii benn tali bu oto mën a jaar, yàlla dogal na amatul fi mu ne nii.
Mais fi mu nekk nii Bambilor priorité la.
Non, da fii ma toog di wax ak yow.
Bambilor.
Non, damay am lu ma wax yow nga bàyyi ci sa xel. Malika kaar yi dawatuñu, tata dawatu fi. Benn mënuñoo ak si terminus su Malika, buntu mairie Malika, maire baa ngi ko tiim, piscine la, oto mënu ci jaar, du camion, du oto bu ndaw, te mbedd yi doo ko dawi fépp ay ndox la.
Mais yow Malika taw di 2021, 2011 bi ba tey mi nga fa.
Malika musul am ndox.
Non, amoon na ba commencé, am na jamono ñu doon wax naan chinois yi sax dañu waxoon ñu jaay leen ndox mi.
Lu ma la wax see boo nga bàyyi ko ci Malika musul am ndox. Bi travaux tali yi commencé la am ndox. Travaux tali bii ñu jëlee Kër Massar deux voies muy route de Niayes bi war na yéeg jëm te yëmbal, loolu moo indi ndox inondation.
Non, d'accord moom Matar.
Su ma la waxee rek bay ma nga fay ab dëkk 40 quelque temps boo ko fa dëkkee
Non, parce que dëkk man Non, ma ne la Matar, du ma ba ma fa dëkk, mais gis nga boo génnee Mbëbës du dugg boor côté boobu.
Amul sam ndox.
Non, am na fa boo xam ne ndox yu vert ba demoon ba nga vert ba ñuy wax ne.
Non, foofu dex la.
Non, waa mais Ndoxu taw bi la nga ne dex la.
Dex gaa fa ba léegi. Non, dex gi du fi ngiis, ma nga fa abadan, ndox mu wàcc fa la jëm. Malika ñaari dex la am, dafa am fu ñuy wax dexu meew ak guy.
Ma ne la Demoon naa ba dégg ne chinois yi sax bëggoon nañu jaay leen loolu parce que am na lañ ko bëgg utiliser, ñu jël auditeur bi ci Waaw, non, ndoxu taw bi la.
Dex yi foofu la ndox mi di wàcc. Mooy dex gi départ benn
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Monsieur Wade.
Waaw, Wade Saint-Louis mooy woote.
Mais monsieur Wade, na nga def? Tey moom waxuma Sow.
Maa ngi fi kay. Waaw, tey waxoo Sow.
Sow yow.
Na ngeen def?
Wade, yow la ñuy déglu, ñu ngi def sant bu baax.
Maa ngi leen di sa invité.
Waaw Matar.
Di Aliou Sall.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, Aliou Sall, Aliou Sall mi ngi lay déglu, xam na waaw.
Waaw, jafe-jafe ñu am de ba tey moom la ñu am ci tali bi rek. Mooy ndox yu taa, doo xam fu turu nekk, doo xam fu turu nekkul.
Waa da Ndar.
Ba pare loolu ñu wax.
Ndar, entrée Ndar bi fi Pikine ba ndax nu mu def ren.
Ndar te moom moo fépp yem di.
Ah bon, daggul tali bi.
Ah, yaram ak féppay metti.
Feebaru mag la.
Feebar mag la, féppay metti.
Yow la ñuy déglu so Wade.
Fi mu ne bu tawee ba sewat nii. Buntu stade Blaise Babacar Seye. Diggante police ak marché foofu, oto du mën jaar, oto du mën jaar foofu, day yàqu. Dafa leen oto 40 centimètres wala 30 centimètres au moins. Xam nga ko oto bu ndaw mënul fa jaar te kii assuré wul.
Te pourtant tali boobu baaxoon na bu romb ci police bi jëm ci stade Maître Babacar Sèye.
Mais dafa xóot, dafa nekk genre cuvette.
Cuvette la, oui, d'accord.
Dafa nekk genre cuvette léegi. Foofu diggante ba nga jub marché foofu yëpp dafa nekk cuvette. Bu fekkee day taw nii léegi doo fa mën a jaar, oto du fa mën a jaar. Il faut ñu xaar ay heure pour oto fa mën a jaar. Bon, la même chose côté Charles de Gaulle. Avenue Rawane Ngom bi tamit foofu la même chose. Bu tawee taw bari, auto dispensaire bi foofu toujours day am ndox. Dafay taaju. Mën na fa def une journée wala 2 jours au moins. Mu soogay dem.
Waaw. Identifier ñu problème yi am à Saint-Louis, après ñu wax nag ndax la taxawaayu mairie bi lan lañ ci def.
Waa, xam nga man léegi bu njëkk dama def transport, mais du ma transporteur léegi.
Waaw, mais yaa ngi dox biir Saint-Louis, je sais que ne moitié temps bi yaa ngi Saint-Louis.
Waaw, maa ngi Saint-Louis lu bare.
Waaw.
Mais xam naa ñi nga xam ñooy transporteurs yi. Chauffeur taximan ak chauffeur car yi ñoom.
Ñoo mën wax ci loolu.
Mais ñaar yooyu mooy yoon li moom. Te vraiment yu ñu constaté la. À part loolu, am na beneen boo xam dafa nekk ci aussi avenue Koumba Dieng bi. Débouché ci route kii bi, voie de contournement bi. Foofu am na espace boo xam ne matul 30 mètres. Mais bu tawee ndox mi day def 2, 3 jours yoo xam ne oto du fa mën a jaar, oto ndox du fa mën a jaar. Parce que dafa xóot, dafa nekk descente bi ba pare mu xóot. Ba pare amul canalisation wala dara lu mën yóbbu ndox mi. Bon, yooyu laa yu ma remarqué ma def yoo xam mën nañ ci dimbali.
Def naa yooyu Mor Gueye bu régional bu Ageroute bu Saint-Louis Louga. Xam naa dégg na ko tax bu ne war a mën a réagir, jàppale aussi tamit communes yi.
Parce que xam naa ne fu mu nekk nii ñoo amuñu doole, waaye war nañu leen jàppale fu mu nekk, mais donc commune au moins.
Beneen moo tax côté camion malien itam am na bëggoon naa ci wax tuuti.
Waaw, fu la, waaw, mën nga ci wax, waaw.
Mais loolu moo tax léegi ñu bàyyi malien yi seen camion yi ñu nekk di lëmbe Sénégal, kenn mënu leen wax dara. Mais yow, même bu fekkee dañ fi dugal 1000 milliards par an, bu fekkee li ñuy rey ay ci nit. Boo reyee fukki nit, fukki 1000 milliards jar na ko. Ba ñu dara fayu ko.
Mais
Sénégal rek mooy pays bi nga xam ne étranger day ñëw fi ëpp la ci droit, yow mi nga xam ne yaay citoyen yi. Loolu Sénégal kese nga koy gisee, doo ko gis ci beneen réew. Lan la ñooy ni ñooy jógee ci Mali ñëw yooyu seen ay camion ñëw di dee Sénégal def lu leen neex, kenn mënu leen dara, ñu bàyyi leen. Ñu naan dañuy dugal ci état bi, moo tax du leen wax dara.
Mais monsieur Wade.
Waaw.
Man xam nga problème bi ba laa ko gisee.
Waaw.
Tant que oto yi bu ñuy jógee Mali wala Sénégal di jógee jëm Mali ba newuñu frais de route, bàyyi ju ko fi, te frais de route dañu koy tuddee mooy neexal la. Tant que jógewu fi, gis nga nit bu la joxee xaalis ba pare, il a tous les droits pour moom. Donc problème bépp foofu la nekk. Je pense que dañuy wax maliens yi, wax sénégalais yi, mais je pense que ne takk der itam war lañu mën a wax ñu am benn taxawaay.
État bi moo war jël responsabilité am.
Waaw.
Xam ni benn bakkan doomu aadama moo gën ay milliards. Bu ñu leen falee pour ñu nekk ci di kii ko mooy pour ñu gérer ñu suñu réew. Te loolu suñu bakkan dara jiitu ko ci. Parce que ba ngaa naan ne fa. Ah, bakkan doomu aadama dafa fort. Loolu vraiment dañ ci Moo faiblesse boobu vraiment, malheureusement.
En tout cas war nañu jóg taxaw. Li may dégg, Maliens yi bu ñu nekkee seen dëgg dañuy normal, dañuy def li ñuy def normal, mais bu ñëwee biir Sénégal lu leen neex def, parce que gis nga convoi boobu ñuy def sax, c'est pas normal, parce que dañuy def non, du yoon, du yoon, parce que war nañ espace au moins pour mën oto dimbali dina dimbali, mais noonu la ñuy demee. Ñi ngi romb ay takk der, dinañ romb ci àll bi gendarmerie, duñ dugg ci biir dëkk bi, romb police te kenn du intervenir. Donc c'est ça le problème.
Ñoom léegi bu ñu rombee gendarme, dañuy woon def convoi bi.
Mais dañ koy dagg, dañuy dajawaat.
Mooy def ko mooy par ay cinq cinq cinq.
Monsieur Wade.
Waaw.
Gis nga yenn saa yi gendarme yi dañ dagg convoi bi. Bu ñu demee ba ci kam dañuy xaarante, dañuy génn ba foofu taxaw xaarante.
Mais buñ ko daggee, nañ leen taxawloo une heure de temps wala lu ko ëpp. Ba nga xam ne léegi bu ñu bëggee dabi ñeneen ñi aussi, ñooñu daañu daw vitesse boo xam ni du bare. Loolu nag solution la nekk.
Waaw, mais
waaw, bu ñu taxawloo une heure de temps yow ma sëkk léegi, boo ko taxaw une heure de temps léegi, soo bëggee dabee ki nga xam ne léegi raw na une heure de temps de route, soit ki nga xam ne moo nekk ci kanam dina daw ndànk pour nga mën ko jot. Wala leneen.
Wala Wala xëy na peut-être sa xarit Malick Sall dañ jox solution.
Non, solution mënul ñàkk.
Ay am na ñi nga xam ne moom la ñuy doxee en Europe, parce que tamit xam naa dégg naa chauffeur bi nga xam ne da doon nelaw ba yëg ci kaw taxi bi. Je pense que yooyu tam war nañ am moyen de contrôle yoo xam ne la xaalis laaj, mais jar na ko. Bu doon ay milliards yi milliards, mais là pour sauver benn personne vraiment jar na ko.
Jar na ko, jar na ko. Pour sauver benn bakkan jar na ay milliards. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi nii sama xarit maa au passage.
Voilà, d'accord, xam naa ne mu ngi lay dégg te neen tori incha allah. Jërëjëf monsieur Wade doon woote ca Ndar. Ñeneen ñi tamit bu fekkente ne ci yeneen région yi, ku ci mel ni Kaolack wala Tamba wala feneen ak feneen, am nañ yoo xam ne peut-être mën nañu ko avertir ñi nga xam ne ñoo jël yoon bi ci danger yi tamit, mën nañu intervenir ci 88 628 98 98. Pape Laye dafa am ku nekk ci ligne bi, Matar réagir.
Fii ñu toog di wax ak yow de, congaan caaro yëmbal, oto mënatu la dem bitigu Bamba, oto du dem, oto du dikk, bàyyi ko taaf. Géejawaay soo dikkee marché Njaareem, oto mënatu fee jaar ndax ay pax ak ndox. Soo ñëwee Limaamu Laay noonu la mel. Marché bu bees nag kenn waxaale ko fii ne mënoo jógee Limaamu Laay dem marché bu bees. Te soo waxee ñun la maire yaa ngi liggéey. Man liggéeyu maire yi man ba léegi man fu mu nekk laa moo ma jaaxal, man gisuma liggéeyu maire. Ñoom daal.
Kon yow am na.
Maire bu fi góorgóorlu ba indi ay lampadaire lu mat 10 wala 20 ca koñ ba rek, ñu ne maire baa ngi liggéey. Moom loolu mooy seenub liggéey, ak jël ay cantine teg si kaw mbedd mi di ko jaay. Parce que nit boo ko fekkee ci mbedd mu teg taabal fu mu ko war teg, wala mu teg marchandise fu mu ko war teg, def occupation voie publique, nga ñëw dagal ko aw kayit mu jox la, nga def sa poche dem yóbbu ko mairie, kooku boo ko fa bëggee jëlee day bañ. Nit ki boo ko fekkee foo ko war a fekk danga ko faa war a jëlee, mais nit soo ko fekkee fu mu nekku te wala balu nga dagal ko kayit, waa jooju il est mis dans ses droits. Bu nekkul maanaam mënu woon ci dëgg, duñ ma bàyyi fii di ma daggal kayit. Te loolu la maire yi def fi mu nekk.
Mais loolu la, loolu.
Soo ñëwee Tëngéej, canal bi ñu doon tëj, ñu jàpp ni defar ko Tëngéej moo ko tax a jóg, maire ba ay cantine la koy tabax fii ma toog di wax ak yow. Kon ñoom tëjuñu cantine pour nit ñi, dañ koo tëj pour ñoom ñu am dara.
Loolu yàgg na.
Waaw, non, kon ñoom seen recette la ñuy réglé. Boo demee Adama Lo bi mënatoo cee jaar, Ousmane Socé Diop bi mënatoo cee jaar, te national bi yàqu na, ay travaux ci nekk tekki.
Te ñaari voies yeneen yi mënoo see jaar. Waa léegi nu ñuy def, fan lañ jëm?
Man def naa ne waa Tëngéej, ñun waa Tëngéej dafa am lu ñu def gouvernement ba defaluñu ñu dara.
Fii may waxee
Gouvernement bu fi mës a ñëw defaloo dara Tëngéej. Te ñoo gën a bëgg ba ëpp politicien.
Fii may waxee Raay ba mool wit oto mënu koo jéggi.
Dara baaxu fa. Mais bu génn Tëngéej, boo duggee Tëngéej ba pare bëgg a dem Mool 8 mooy lan?
Non, Tëngéej kay moom la fa ne rek mooy.
Non, Tëngéej moom il faut que ñu yuuxu. Du fenn la fi état bi deful. Def naa ne depuis Senghor ba léegi, Senghor, Sénégal ñoo fi dàq politique, amuñu dara lu baax. Defaluñ leen dara. Te man def naa ne waa Tëngéej duñu mën a xoolaat seen bopp. Du tali bu baax, du canal bu baax. C'est vrai que il faut que ñu def ci xaalis bu bëri. Tëngéej ndox mi da ko tiim. Dama leen wax chaque jour, comme Hollande la, Pays-Bas, ndox mi da ko tiim. Mais il faut que nga jëli waa, gis nga booy defar tali, bul jël France, da ngay seet ki nga xam ne moo dëkk ci ndox mi, nan lay defaree ndox mi, mu defaral la ko. Tey ñooñu ngay jëli. Tey boo demoon italien yi Venise, ñoom ñi dëkk ci ndox mi mën nañu defal tali. Te Tëngéej mën nañu jël loolu. Wala ñu dem Pays-Bas, ñoom ñi nga xam ne ci ndox mi lañu dëkk, ñu defaral loolu. Mais dañ leen di bàyyi noonu chaque jour ñuy wax dem jëli tubaab boo xam ne xamul ndox, wala nga jëli américain boo xam ne xamul ndox ci loolu. Moi je pense que ça pose problème. Tëngéej il faut que ñu bàyyi ko xel, ñu ba xam ne politique rek kenn du ko mu dundee. Am na dëkkuwaay boo xam ne nekk nañ ko te am na loo xam ne ñu ngi liggéey.
Am na loo nga xam ni du ma ci mën ànd. Tubaab yi liggéey nañ. Plateau doo fi gis ndox, ay tubaab bi fi dëkkul.
Ndox tiimu ko. Li ma la wax léegi, dama la ne Tëngéej ndox mi da ko tiim. Boo yeewoo suba teel dëkk fa, di nga gis ne de léegi sax la xaw a am barrage, mais bu njëkk ba da nga daan toog ba ak ba ci national Maurice Guèye, ndox mi daan ñëw ba foofu parce que géej gi da ko tiim. Bu amee marée haute day ñëw. Donc loolu il xam-xam du xam-xamu tubaab, parce que ki dëkk ci ndox mi moo ko xam. Man du ma ingénieur, mais am na loo xam c'est un constat. Tëngéej boo demee ci national bi nga xool géej gi di ko gis.
Waa Congaan, xoolal fi ne nii bu tawee oto du traversé national bi romb ICS.
Ablaye bu fekkee am na auteur bi 88 628 98 98, waaw.
Romb ICS, romb ICS pour Waa ICS, lu tax état bi seetaan ay nit sëkk ko ba ndox mi mënatul a taxaw, li ci kaw tali bi lay wàcc, oto yi di freiné? Ñun ba ñu tawee ba seen ñu jógee Colobane di ñibbi, kenn ku nekk gone yi sumeeku woon nga fay 2000 ñu génne sa oto, da nga koy fay ñu pousse ko mu génn.
Mais tey dégg naa ne kilomètre 14 bi nga xam ne Abdou Aziz ñoom dañ fa daan seen jamono dañ fa daan kii, tey dafa taa tey.
Kilomètre 14 yàgg naa taa, daaw ba ren day fees ak ndox. Kilomètre 14, xaw ma machine yi doxatul, xaw ma lu xew, mais ICS a ko jogati. ICS fi ne nii oto mënu cee jaar.
Mais pompe yi c'est une solution provisoire.
Luy pompe? Yow defe nga ni ICS mu taw ba si ngay xaar pompe bu kañ lañ fay jógee kon?
Non, pompe. Non, Kilomètre 14 la wax.
Yow si foofa ko man léegi, ICS ko man léegi, ICS ko man fuuf léegi. ICS day wan sa oto du too ko gis ñaari côté yépp nag, boo jëmee Tëngéej ak boo jógee
Mais am na am na liggéey bu ñu fa defoon ci, parce que dañ ne woon benn société moo baare woon ndox mi.
Société ba tey la ko gën a baare, dañ koo sëkk ba ca kaw dex ga ànd ak ndox ma di wàcc ci kaw tali bi. Bu tawee rek ndoxum dex gi day ànd ak moom di ñëw.
Waaw, mais bu état soxlee société boobu mënuñ ko doxal.
Waaye lu tax état bi tag nangu nit ñi di ko sëkk? Luñ jox état ba mu nangu loolu ñuy baare tali bi, oto yi mënuñoo dem, ñëpp autoroute à péage lañ mujj jëli. Xanaa ñoom dañoo am complicité wu état à péage bi ba ñu bëgg nit ñi jël ko, parce que boobu pour nga dem Tëngéej di nga jël à péage bi, pour nga dem Kër Massar di nga jël à péage bi, pour nga dem Kër Mbaye Fall wala Petit Mbao di nga jël à péage bi génn si croisement Kër Massar. Lu tax? Raison pour laquelle te booy dem national it foo nga jaari à péage bi génn croisement Kër Massar, wala nga jël à péage bi génn ci Tëngéej. Lu tax?
Mais péage pour lan la?
Ah, parce que péage bi moom commerce rek la.
Non, péage Pour lan la?
Commerce rek day wut xaalis.
Non, péage bi pour dem gaaw la, mais péage bi tu presque plus de temps que boo nekkee ci national bi.
Non, péage bi moom léegi du gaaw.
parce que Péage bi day am embouteillage bi léegi ba ci péage yu Thiaroye.
Péage bi kay sa suufa ko gën a gaaw fuuf léegi, jëriñatul dara. Péage bi moom waxuñu gaawaay. Moom kay Pour mucc ca ndax bañ a xooju ci ndox mi moom ngay wax, waaye bu dee xooju ndox rek dem la ci suufa gën a gaaw ci kaw.
Mais chaque jour accident. Parce que au début da nga doon calculer ne péage bi boo ko jëlee en temps record dinaa dem fii dem fii, am na oto yu bëri ko dem. Mais léegi fi mu nekk daw sax nga dul def, parce que du matin au soir dafay am accident te du secours yi du gaaw.
Te man li ma jaaxal, dañoo waxoon ne fépp fu fi am ndox, ministre bi noonu na bu tawee du ngeen gis ndox foofa. Fam doon wax yépp tey la ndox ma gën a bari kat.
Ban ministre moo wax loolu?
Omar Gueye moo yore woon loolu. Sama goro moo yore woon loolu, mais tey la ndox mi gën a bari. Inondation yi day gën a yokk bu ndox mi ñëwee. Yàlla na yàlla doolee dimbali. Mais congaan li ñuy dund fii ne situation bi métti na. Xoolal fi mu ne nii nga dugg ab kaar mu ñëw ba Malika mun la fa yel baal ding, te yow nga war a ñibbi Yëmbal wala Caaroy wala ñeneen ñi war a dem Pikine. Fii ne oto yi Yëmbal Malika la ñuy wàcce client yi ñu jóge ci kaw, yow nga taxawaat foofa di wut oto bu la jàllale, te oto yi duñ jaar tali jàlloo. Dakar Dem Dikk moom depuis boobu interdit nañ ko mu jaar ci côté boobu. Léegi VDN bi rek lay jël, du jaar VDN 3 bi lay jël, du jaar ci ndox moomu. Waaw, ni nga def ba muccal ñooñu, defal ñeneen mucc ñi, nañ def intervention. Ñun woo nañ sax liggéey mi nga xam ne moo yore liggéey boobu, moo yore diggante Malika ak Kër Massar, pour mu jàppale ñu ñu mën a fexe ba oto yi mën a dem mën a dikk. Même bu ñu mënta goudron yi, nañ fexe ba oto yi mën a dem mën a dikk, mais oto yi du ñu dem du ñu dikk.
Liggéeyu nawet noor lañ koy préparé.
Ñoom xamal nañu bu nawetee nii lay mel.
Non, mais non, président dem na fa Am na lu ma ndig, am na lu ñu joxe, mais dama ne la ca noor ga lañu waroon def, préparer loolu yëpp, dajale xaalis, defar ko, impliqué ñi nga xam te jox ko ñi ko mën, identifier le problème. Mais doon ñëw ba nawet bi, xam nga man waxuma sax ñi nga xam ne dëkkuwaay yi, parce que du sama wàll, mais tali bi laa wax.
Waa congaan biñ ne président dafay ñëw, yënga li ñu def booba. Tali bi fépp lañ jël ab latrik bu xonq fatt ko ba du ko gis turu mu taw day xoolee ko dem. Boole ko bi mu woowee oto yi, camion yi di ci dal ak oto suuf yi ak benn yi ak oto mbal yi, foofu la ñuy jaar. Bu ñu ci dalee tali bi day teggee ko ànd ak poussière bi dem. Fii ne Malika taw bee gën ci ñoom sax, mu poussière mu wow, bu woowee poussière bi leen di rey. Feebar yaa ngi fa, nit ñi feebaru dënn ak lu ne, nit ñi sëqat mënuñoo dem.
Man est-ce que Sénégal war nañu mën a xoolaat dindi maire yi, bàyyi fi ministère cadre de vie, amal ko doole mu jot national, parce que affaire du Dakar rek.
Ah, man de maire yi ma gis man liggéeyu.
Non, kenn laa xam ne bu dee ci tali la, day waxal yàlla rek, muy Barthélémy Dias Baobab.
Fi mu féete la.
Barthélémy Dias même bu fekkee
Fi mu féete la, dafa wow, amul ndox.
Waaw, mais xam nga Bul xeeb li mu def.
Waaye lu bon bon moom bale na maire ba mu set. Ñoo xeebu ma ko man.
Problème am amoo ko peut-être.
Déedéet.
Problème yi mu am yow amuloo ko, moom yow problème yi nga am amu ko.
Éclairage bi mu am sax ñi ko ci am bëriwut.
Mais non, dama la ne liggéey la, parce que da ngay gis.
Waaw.
Waxuma lépp baax na, mais man fi mu nekk nii tali bi laay wax, tali laa gis ne li mu def ci tali benn maire defu ko. Boo duggee HLM Rousse. Te
Yow yow tali rek nga gis.
Non, man
Éclairage public bi da koo defar. Dafa leer nañ Baobab.
Ci kaaraange laa nekk, li ma concentré mooy tali bi.
Waaw.
Waxuma leen lu mu liggéey, tali bi nga xam ne moo lay intéressé yéen te mu nekk bac sécurité, parce que dañu wax léegi doo daan te doon am lu muy def ci nit. Tali bu baax dafa am lu muy def ci nit. Je pense que ci oto yi loolu la ñuy wax. Tey boo duggee HLM, même chose, amul lenn la xam ne def nañ ko depuis des années. Da ngay ñëw gis ne da ngeen yërëm. Man damay wax sax ne Babacar Senghor de Tazar, est-ce que doo dimbale waa HLM? Est-ce que HLM am na maire? Maire bu mënul nag dimbale population yi te ci benn côté état bi mooy intervenir. Bu fekkee centre de santé yi la, ñoom ñooy ci jàppal leen, mais ñu éliminer maire yi. Assemblée nationale mën nañ jëm a seet nan lañ def dindi ci constitution affaire maire bi, ñu jox ko cadre de vie bu pare, parce que nit nag boo ko joxee benn responsabilité pour mu am njariñ ci nit ñi la, mais amuñu ban njariñ.
Ah, am na njëriñ ci seen bopp kay, ndax ñi ngi récupéré xaalis def seen i poche.
Njariñ seen bopp laa man, njariñ boo xam ne dinañ ci mën a jariñoo, parce que bu amee ministère cadre bi nga jox ko yooyu yëpp mu def ko, au moins mu liggéey, parce que tey duñu wax problème wala ñu créer leneen, mais c'est-à-dire que ñii bu fekkee da ngay liggéey tout juste pour avoir des salaires, c'est pas la peine.
Ah, tey jii de boo demoon Pikine, ñun la Pikine gii am na maire. Wax dëgg yàlla di nga laajte fan la maire bi ne, ndax lampadaire yii nga dégg ñu koy wax sax foofu amul Pikine, amul benn tali bu am lampe, boole kooki pax ak ndox. Syndicat ngay bañ, Icotaf ngay bañ, Ridis ngay bañ, tali bu mag ngay bañ, benn tali amu fa nag boo xëy amul ndox te ak i pax, te bu xësee bay tamit doo xam pax yi toll. Comme li waaj doon wax, da ngay daw bari sërëx ci benn pax rek. Moo tax léeg-léeg nga seen benn oto bu déboîté, nga seen ku ci dem fàq, seen ku kardaam damm, lu nekk dafay am. Da ngay gis camion bu daw ba yàgg pneu ba fàq, mu sër rek meelu fa, oto yi kenn du dem fu ne, waaye di wut foo jaar. Ñu ñëw bàyyi ba ndox mi ngis, ñu commencé ko cric ak a defar ak mécanicien yi yendu ci ak a fanaan. Léegi tali bi mooy garage mécanicien yi léegi, parce que oto bi du am foo ko yóbbu, amoo foo ko droité.
Non.
Tey ñi ngi dafa tabax phénomène tali yoo nga xam ne man xaw ma lu tax ñu tali tali yoo xëy da nga koy miiré, oto paane du mën a droité.
Am na benn auteur bu ma waxoon ne ma Am na ku ma laajoon, je pense que semaine dernière la, est-ce que oto war na am panne boo xam dina ko tere, xanaa bu roue bu direeku, mais crevaison wala leneen la loo xam ne dina la permettre nga dox ba à côté.
Waaw.
Mais dañuy ñëw rek camion yi gaare.
Waaw, mën na nekk. Oto bu dee daw ba yaa mu fay, xam nga oto mën naa daw ba yaa mu féqu rek fay. Léegi bu dee camion lu ko fay jëlee?
Du camion yëpp toog ba yàgg fay.
Non, dama la wax loolu rek, exemple laa la jox, parce que mën na dikkee panne bu nu nekk. Panne bu ne mën na am, vitesse yi mën na ko maat bloqué, dutul dongu te dugg, mënoo ci dara, fu mu vitesse bi jeexee day fay. Loolu yëpp mën na ci am, mën nga panne embrayage mu dal la. Li ko mën a coché dafa bari ci oto. Oto moom mën nga daw ba yàgg lu bari lu am lu ki ca loo xëy lu tuuf mën a tey jëlee oto ba, nit a ko fay jëlee si rek, waaye mënu ko faa jëleeti. Waaye loolu yëpp dañ koy préparé, jéem a seet nu ñu def. National bii rek bu ci oto paane fi mu nekk nii du ñu am lu ko lonk pour jëlee ko fi, fa la oto bay yendu, ñu toog di ko dépanner def ko garage.
Fi ngay fay xaalis nag.
Waaye yow fu ma waxal foofu moom.
Non, ci la bokk.
Noteel la, not nañ ñu ba noppi, seet nañ lu leen neex ñu ngi koy def di insecté alal. Waaye xam nga ni congaan Kër Massar Thiaroye moyen de 6 kilomètres wala 7 nga ji fay 1000 francs. Kooku boo taxawee fii ñu lay wax ni la nangam, damay dimbali aw askan, taxu leen a jóg. Yow tamit ñii dañuy wut suñu xaalis, nun kay noo néew doole, yàlla yàlla yërëm ji am sall di wax rek, mais nun dañuy gën a dee. Génne Pikine jëm Kër Massar fay 1000 francs, jógee Kër Massar jëm si Pikine fay 1000 francs, jógee Kër Massar jëm Thiaroye fay 1000 francs, Thiaroye diggante bi 1000 francs ngay fay. Mais congaan boo amee soxla sax bul wàcc, Soo wàccee 1500 ngay fay. Loolu ba kañ? Loolu la ñuy dundee ñun. Ndax tali bi daal liggéey nañ ko, ñoom milliards yëpp dañ koo récupéré ci ñun, daar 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 ñu koy jël jox na ko. May wax ñu ni sa mbokk mi ni mu wax léegi Wàdd malien yi congaan suñ ne 386 milliards lañ fiy dugal par at, ñaata lañ fiy yàq par at? Ndax accident bi nga jëkk a dégg muy sunu mbokk, sa mbokki journaliste yooyu, du ñeent la ñu woon? Ñii ñaata la? Ñeent muy juróom-ñett, juróom-ñett ba kan 386 milliards mën na leen a fay.
Non, dañuy wax ne Maliens li ñuy dugal Sénégal.
Waaw.
Mais ñu Sénégal ñaata la ñuy dugal Mali?
Loolu laa la bëgg a wax.
Donc loolu du question boobu, c'est-à-dire que respecter code de la route, dawal normal la ñuy wax.
Xam nga yow yaa ngi wax léegi nelaw, mais man jàpp ma nelaw. Xam nga man lu ma jàpp? Man ba keroog enquête bi jeex, damaa jàpp sa daa drogué.
Mais moom li mu déclaré mooy li ma liir ne dafa doon nelaw.
Xam nga Xam nga ku nelaw duñ la ni laal na ñaari scooter avant muy laal, avant muy dal ci kaw kii boobu, kaw.
peut-être quoi. Kaw taxi bi.
Kaw taxi bi nee ñu laal na ñaari scooter.
Waaw, dégg naa loolu.
Kon donc xam nga loolu mooy mën nga nekk ànd toog sa sago, dawal too ci yoon. Ngay def lu la neex parce que damay nelaw du wax bi nga gëmmentoo nga yor camion bu toll noonu mu sarse ba fees, da ngay freiné. Comme jàpp nga ni gëmmentu ko rek, war ngaa mën a freiné. Loolu laa jàpp. Man jàpp ma it ni sénégalais lañ def ànd naa ci, ànduma ci oto rey nit ñuy ñëw di taal oto bi wala ñuy toj oto bi, teguwul fenn. Te boo seetee ña ko doon toj seen yoon nekku ci ñi faatu, boo moytuwul xamuñu leen sax boo demee. Mais bul ci yow am sa émotion ñëw di yàq oto jàmbur, parce que oto bi dafa war a dédommager ñi faatu, bul ko yàq.
Déet, man d'accord, man xam nga foofu réaction nit la koo xam ne da nga am mbokk. Xam nga maara day taal tey fi mu nekk ni boo toogoon oto yi doo xam ne daxul dawul normal ñëw fàtt sama doo am réaction boo xam ne wala dal boo xam ne di nga mën toog di xaar, da ngay réagir. Xëy na c'est sous le ci mer lañ defee loolu, mais xëy na avec le recul peut-être que ñu do changé woon, mais quand même ci mer la, il faut comprendre. Mais nag terewul ku nekk am ci responsabilité ci loolu, di police, di gendarmerie, di chauffeur yi, di population yi. Des fois da ngay wax ne accident bi chauffeur yi la dal, ñu leen di massawu chauffeur yi, di jaale ñi nga xam ne, di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne faat nañ ci ba pare, di leen di jaale seen i mbokk. Mais gis nga booy dawal biir Dakar, des fois di nga dem ba mere taxi parce que n'importe comment la ñu doxee. Circonstance accident bi xamuñu ko, mais dawalin bu ñaaw la ñu yore, il faut reconnaître, dawalin bu ñaaw la taxi yore. Am na ñu ci mën lu baax, mais am na ñoo xam ne lu ñaaw la. Xëy na mën na sax nekk xëccoo priorité. Gis nañ fi ay njaga njaay yu xëccoo parce que kii du ma la romba, kii du ma romba, ñu war jaayante ko far la daal mën ci dañuy fàtte ne am na ay clients.
Man kay dawalin bu ñaaw bi li ma ci d'accord congaan.
Waaw.
Tata yi dañ koy def te du yoon. Jakarta yi dañ koy def.
Dakar Dem Dikk da koy def.
Dakar Dem Dikk da koy def te du yoon. Taxi yi dañ koy def te du yoon. Camion yi dañ koy def sax te du yoon. Te camion yi dañ koy def njëkkante.
Mais ci comme ci camion bi la ñuy wax noonu, dama ne la diggante bi entre camion bi ak loolu, réaction bi ak population yi nga wax léegi, danañu ñëw ci comportement ak ñi nga xam ne moom la chauffeur yi dawale. Di ñaan aussi chauffeur taxi yi, am na loo xam ne ni tey même bu fekkente ni gisoo alkaati, am na façon boo xam ne nga dawal, parce que code de la route ba boo duggee ci oto bi ba ngay wàcc oto bi wax ak yow, xëccoo priorité matu ko fi. Mais dañuy wan exactement ni kii ma voiture la, maa ko dàq dawal, te xamuñu ne yenn saa yi chauffeur taxi yi mooy jóg nekk ma voiture.
Fii nekkee congaan boo jëman intersection yi nga tegg sa tànk yow di nga gis oto wër la jaar la droite dem yoonam. Wala ni la man maa la dàq dawal wala maa la gën a gaaw oto.
Te loolu mooy erreur.
Te toolu erreur la. Oto bi nga topp gënoo koo gaaw, gënoo koo yàkkamte, te ni nga amee soxla noonu la amee soxla. Tey tali bi nit ñëpp ko bokk.
Ñu jël auditeur. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def congaan Matar, na ngeen def?
Kooku?
Ñu ngi lay siyaara.
Booy Malika.
Am.
Booy Malika, booy Diop.
Ah.
Na ngeen def?
Bokkul ak Diop Italie.
Non, booy Malika la kii.
Ah d'accord, booy Malika, Grand Malika.
Nekk waaw, na ngeen def?
Ça va bien, Diop.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu baax, gëj a dégg.
Waaw, ba ñuy nekk waaye xol yaa ngi gise, xef yee gisewul rek, waaye xol yaa ngi.
Waaw, loolu dëgg la.
Na ngeen def, ana waa kër?
Ñu ngi sant bu baax, ça va, alhamdulilah Diop.
Di rafetlu émission bi baax, gëj naa cee dugg nag. Waaye nag du ma wuute benn yoon, saa bu sa waajoo ji ñëwee ma naan ko di déglu naa la. Na ngeen def?
Di ko corriger quoi.
Waaye di ko corriger.
Voilà, je sens, xam naa loolu.
Mais gis nga congaan.
Waaw Diop.
Congaan, man daal li ma lay wax benn affaire la rek. Congaan, mbir mi metti na, mais da ngay xam ni congaan ñun dañoo liggéeyul. Congaan, banlieue bi presqu'île du Cap-Vert la ñu wax, moom nga daan dégg ñuy wax la presqu'île du Cap-Vert. Yow géej wër la, ay dex wër la. Congaan, problème mu yoon ci boppam moo waru la mën a am fii ci banlieue bi, surtout nag yéen waa Tëngéej laa gën a wax sax. Mais xoolal Tëngéej géej gi.
Tëngéej warula war na am yoon woo xam ne day am ndox wala day inondé, c'est pas possible. Mais congaan, gars yi ñoo liggéeyul. Congaan, yow man nga ni saa bu tawee oto yi duñu xëy liggéey. Saa bu tawee, waxuma la oto yi, da nga naan nit ñi sax am na boo waxee danaa ne man awma fu ma jaar pour liggéey.
Kenn du liggéey.
Sama buntu kër mënuma ko génn.
Kenn du liggéey.
Ah.
Kenn du liggéey.
Tey waxuma la dara, ngay wax naan da ngaa bëgg relancer économie. Relancer économie boobu, yow boo taxaw, boo xisee ba taw lépp taxaw. Mais congaan, da ngay xool yoonu Malika bi, ñaata at a ngi nii congaan ñu koy wax.
Ah, wax ci bu baax de.
Ah, 3 at ci ren, voire bay dugg 4 ans ci ay travaux yoo xam ni yow wóor na la wóor ak Yàlla ne fi mu nekk nii bu tawee oto du fi jaar. Man bu tawee boog man sama oto du fi jaar moom. Parce que bu tawee dootoo gis pax yi, dootoo xam fooy jaar, dootoo xam fooy dugg.
Danger bi.
Mu bañ a taw sax ngay xool pax yi di mën a éviter fi ngay dugg ak fi ngay génn sax moo tane que mu taw fi mu ne actuellement nii.
Waaw Diop.
Ah, man fi nekk nii, fi nekk Mataara ngi noonu, sama mbeddu kër fi ne mooy déviation oto yi fi nekk, super yi yëpp fi la ñuy jaar.
Waa Diop.
Ah.
Diop.
Waaw.
Est-ce que Malika daana am ndox?
Malika même bu fekkente ni comme congaat li mu wax am na fu ma ko accepté, diggante montagne bi ngay dugg am na benn cuvette, espèce cuvette bu nekkoon foofu bu daan am ndox. Mooy ci sàq mi. Foofu la ñuy wax sàq mi noonu, foofu la dépôt bi nekk léegi. Mais foofu même bu amaana ndox sax da ngay xam ni fii pax amu fi, même bu fekkente ni mën nga fa di nga fa mën a Jaara sa oto boo defee daal, parce que da nga naan fii pax amu fi, dara amu fi, ndox rek moo fi taaj. Mais actuellement tey bu fekkente ni boo par exemple nii mu tawee nii tey, mais doo fa jaar parce que da nga naan fii wóoruma ba xam ay pax nga fi wala pax nekku fi. Mu ngi mel ni comme gendarmerie bu Kër Massar boobu, avant nga doon àgg foofu aussi daana am ndox, mais bu ñëwee sax bu gars yi ñëwee ak seen pompe yi buñ ko mën rek, mais bu fekkente yor nga 4x4 wala oto boobu boo defee ndànk sax di nga mën a jàpp, parce que da ngay xam ne tali bi bon ndox rek moo ci taaju quoi, mais amul pax, amul dara. Mais fii nii actuellement fii nii bu tawee yow doo jaar, doo fa jaar, c'est fini, yow pare nga yow.
Mais yéen xam nga da
Tataay comme tataay comme ni ko Matar waxee nii, fi mu nekk nii tataay ak transport am na ci ñoo xam ne ñii bu xesee ba taw yenn quantité ndox yi dañuy daal di gaare.
Mais yéen kër Diop.
Avec ça yow nga ne Da ngaa bëgg relance économique.
Diop.
Nit ñi di Di nga war a xëy doo liggéey.
Diop. Diop.
Ah.
Yéen da ngeen raté benn occasion. Président ñëw na fa dem seeti Mbëbës, yéen jaar Malika et tout ba leen expliquer problème yi ngeen am yéen.
Déglu ma.
Waaw.
Foofu laa jëm ak yow. Xam nga nit ki ku maire bu nekk ak la lay intéressé ba mu ñëwee wax ko problème mu tali bi te président aussi jaaru ci tali bi.
Dafa contourné.
Jaaru fa.
Dafa contourné.
Waaye fa jaar dafaa ñemee jaar, jaaru fa. Jaaree la
Waaw, mais bu fa jaarul tam nga wax ko problème bi.
Mais lii wax ci problème bi mooy ana le maire ba mu jëlee kàddu lan la fa wax? Est-ce que wax na problème mu yoon wi?
Ah, loolu la.
C'est ça le problème. Moo tax ma ne la am na ñoo xam ne ñii, comme ni nga ko waxee, am na ay maire yoo xam ni
Waaw, lu mu wax maire bi, lu mu wax ba mu ñëwee, ba mu jëlee?
Jaruñu sax jëli jox lekk ñu lekk wala ñu jox leen ndox ñuy naan.
Man ne la Maire yi ci boppam la ñu war a dindi. Maire ci boppam la ñu war a dindi.
Lu mu wax bi mu jëlee kàddu?
Mais loolu laa lay expliqué. Am na ñoo, c'est-à-dire am na ay maire yoo xam ni sax au moins ñu ngi def effort, mais kii même bu tawee sax du wut benn citerne. Xoolal terminus actuellement bu Malika ni muy mel fi mu nekk nii. Du wut benn citerne boo xam ne bi sax au moins dina ni naa wàññi ndox mi pour ji gars yi xam fi ñuy jaar ak seen oto yi. Mais dara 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 fa mu toog daal. Mais yow xanaa bala ngaa defar terminus, xoolal, demal à la hauteur de la mairie commune ba, yow demal ci mairie ba, Matar xam ne fi ma koy wax foofu.
Foo yegg kër Sëñ Touba ngi nag.
Mais dama ni la demal ci mairie bi ci commune bi foofu ci boppam laa da koy romb toujours di ko liggéey, mais foofu oto yu ndaw yi duñ fa jaar. Ci mu ngi nekk en face ci commune am.
Su man daal dama naan maire yi daal ban sax man gis nga man Matar sax moo wax maire, man pour man maire amul parce que amuñu defuñu fi dara.
Daa ma wuy ma congaan.
Waaw Diop.
Yow mos ngaa dem kër Matar Diop?
Si.
Mu teew si tase woon nañ fa ci takk doomam gi.
Oui.
Mais kër Matar Diop actuellement bu tawee yenn quantité ndox, yow boo jógee kër Matar Diop doo traversé tali bi këram.
Ba léegi kay mënoo ko.
Man naan
Doo ko traversé ndax deux voies yi gars yi dara ngaajoo foofu xàppati ko ba nga xam ni fi mu nekk nii bu xësee ba taw am na ay magasins yoo xam ne sax duñu tijji. Non, mais gis nga congaan ñu ngi vivre ci calvaire bu nga xam ne bii gars yi ñoo liggéeyul. Ñii liggéeyuñu, barke Rasulaay liggéeyuñu.
Ah, maire yi de liggéeyuñu, xaw ma keneen de, mais liggéey man xam naa ne.
Mais mais yow maire yi ngay wax liggéeyuñu, kii moom moo jël pee.
yàgg naa wax na Maire moom.
Kii moom dañoo xamul Malika moom lan la fi def ci këru, lan la fi def. Xam man mënu ma ne li lii xanaa ku mënula yéeg mën a mbës ku daanu. Li Olof Njaay di wax. Fi nga gis nga taw bi mu taw nii. Bien que arrangé wul oto yi, waaye man daf maa arrangé.
Ci nan?
Xam nga lan moo tax mu arrangé ma?
Ah.
Gis nga bu tawul woon ba poussière bi ngay gis, nee naa la ñun corona bi. Même bu jàlloon sax dañuy continuer takk ay masque.
Latérite bi.
Latérite bi te moom du am xelum au moins mu arrosé na ko le matin wala mu arrosé na ko le soir.
Mais boo ko arrosé le matin la day wow. Ngoon gi tam oto yi jaaraat fi.
Mais congaan même boo ko arrosé le matin Nga xam ne au moins poussière bi dina xaw a dal tuuti balaa 3 heures, 4 heures nga arrosé ko mu jëm ci guddi gi sax dina tane.
Non, la Dakar moom solution bi du latérite.
Ah.
Biir Dakar moom solution bi du latérite.
Mais fii latérite bi nekk fii. Surtout nag bi fi Macky Sall ñëwee kër bi ñu latérite ko, sama doom bi dem na: "Papa, ndax jaar nga fi?" Mu ne ma: "Boo fi jaaroon bi Macky Sall ñëwee fi ba dem, da nga naan noonu lii du Malika." Poussière boo xam ne bii, latérite boo xam ne kenn mën la ko expliquer.
Et c'est dommage que bu président ñëwee nga war ko wax problème yi dëkk bi am. Mais ñu làq ko lépp.
Mais ñoom Mais Xam nga moom moo war a problème bi dëkk bi jànkonteel, mais du ko wax.
Et c'est dommage.
Te du ñu nangu ñu war a wax, du ñu leen xajal ñu wax.
Et puis li dal seen maire boobu moo dal maire yëpp, ah, ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem.
Non, am na ci ay maires yoo xam ne y a des exceptions quand même, comme Barthélémy Dias boobu nga wax noonu, y a des exceptions.
Waaw, bu dee tali bi, parce que leneen la wax, mais bu dee tali bi vraiment mën naa kii parce que gis naa ko, mais yeneen ak yeneen yi moom, je pense que ne maire yëpp yem. Fi mu nekk nii daal mën nañ jëm a seet benn solution lañu trouvé, état bi wala ñu jëm a seet au niveau de l'assemblée wala yooyu.
Man fi mu nekk nii, Yàlla xam na ni taw yii muy taw ñii, gaa yaa ngi jooy taw yi, yërëm naa leen trop ci mbënn bi, waaye man daf ma arrangé parce que poussière gisatuñ ko. Da ngay ubbi sa salle aéré say néeg, doo fëgg, doo def dara. Yàlla xam na ko, mais maa ngi masawu aussi ñi ci inondé, vraiment di leen masawu bu baax, metti na. Démb rek laa jógee Tivaouane jaar Kër Massar, mais la fa xew une heure te booba tawagul de, maa ngi fa jaar ay boori 16 heures laa fa jaar. Ma naan lii bu tawaatee ndeke ci guddi gi day fanaanee taw.
Mooy li Moussa Wade wax rek, Sénégal feebar moom feebaru mag la.
Waaw yow, mais kan ñi liggéey te Omar Gueye lan la fi waxoon daaw bi fi Macky Sall demee dañuy leen jeex na tey, balaa déwén bu soobee Yàlla souvenir lay doon bu waa Kër Massar di fàttali ko anamu tey.
fépp problème bi am Dakar moo am ci région yi di masawu ñëpp.
Waaye dëkk boo xam ne mi mag ñi dañuy yëngal aras yi xamloo ay malaaka rek. Jërëjëf waay, maa ngi.
Jërëjëf Diop, Diop Malika, ci intervention bi aussi. C'est gis nga li muy wax nii moom la Sénégal yëpp di jooy. Xëy na amuñu occasion wala amuñu possibilité pour dugg, mais gis nga foo dugg Sénégal ñu moom lañu problème. Donc maire yi nañu jéem a góorgóorlu ba ñu changé ko. Man de vraiment je suis pour. War nañ def référendum nag ndax nañu continuer jàpp maire yi wala déet, comme ça ñu dindi leen fi, ñu def un ministère fort, même bu dee cadre bi avec un budget boo xam ne kenn xamu ko, kenn mënu ko natt, mais au moins ñu defar Sénégal yi, parce que li am Dakar moo am dans les autres régions et on oublie pratiquement les régions. Maa ngi wax léegi ci Saint-Louis, booy dugg à Saint-Louis, booru Pikine nag ak day tàgg tali bi, dex bi dafay ñëw traversé complètement, buy taw dugg ci dëkk bi. Ak ki nga xam ne moom la wati wax léegi, wati maître stade maître Babacar Seye, police bi yooyu ne day am problème, je pense que.
Boo demoon sa dëkku bopp ba waaru.
Boo demoon Kaolack, je sais que ne.
Dem maa bëggoon nga dem Tivaouane.
Boo duggee ay Sara ak affaire yoo xam nga yooyu ban la.
Soo duggoon Tivaouane tey.
Waaw.
Ñu ne la fii mooy Tivaouane. Fii mooy dëkkub Sidi Alhaji Malick. Fii mooy dëkkub Sëriñ Xalifa Babacar Sy. Di fii mooy dëkk bi xëy na sëñ Mbaye Mansour ne. Di xalifa général Tidiane. Ñuy la lii mooy dëkk bi, ñun la dëkk bi am na maire, nga gis tali ya na mu mel.
Demal Touba tam dafay inondé.
Non, Touba kenn waxatu Touba moom fépp inondé presque.
Partout, non, partout laa la wax. Waxtu dafa Waxtu def nañu.
Xanaa la fa waa kii defar muy waa Touba ca kanam moom.
26.
Defar nañu juróomi poste yoo xam ni moom ndox amatu côté boobu. Waaye la nga xam ne bàyyi woon nañ ko ak ñoom, dara baaxu fa.
Partout nag vraiment état bi jàppale man.
Gaar bu mag ak fépp ay taal.
Waxatuma maire yi, mais nan état bi ñëw aider population yi, dindi tali bi, au moins oto bi dem di. Gis nga jamono ji dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey bay, ñi nekk ci maraîchage war a jël seen produit dem yóbbu ko jaay ko, mënatuñ ko jaay parce que amuñu yoon buñ ko yóbbu, te produit yooyu dafa yàqu.
Diourbel rek oto mënu ko
Dama ne la Sénégal yi, bu mu wax Diourbel, Sénégal yëpp ñoo am problème boobu. Donc ñu doon def émission yi tey, Matar Diop révolutionnaire di syndicaliste, président national union boole jubbanti transport, ci technique bi ak réalisation bi Pape Abdoulaye Dieye moo fa nekkoon, présentation Mamadou Thiongane. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ji yéen te di leen dox njaar beneen yoon.